Ñu ne dara xewul, mbégte gi ci mbëggeel laa xamul. Ak yow damay cool ba temps bi day gaaw, xëy di fees ci yow nga jeex ci man, kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte.
Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Oxy 7 TV, may amati mbégte ak kontaante di jàkkaarloo ak yéen. Seen xarit, seen soppe Sista Eminence moo ñëwaat ak yéen ci li ci kër gi. May nuyu ñëpp, képp ku fépp fu waay mën a nekk, maa ngi la fay fekk di la jox sama loxo, di la nuyu naan la asalaamaaleykum. May jox ñëpp seen wàccuwaay, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete gannaaw, Yàlla leeral seen lépp bañ mën a delluwaat seen njaboot. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñu dëddu, Yàlla oyofal suuf seen kaw te xaare leen àjjana. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a delluwaat seen njaboot nu mu gën a gaawee. Tey nag seen émission li si kër gi dafa ñëwaat ak yéen ci beneen thème, waxtaan ak yéen. Tey nag thème bi ñëw ak yéen mooy kersa. Nee naa leen li si kër gi dañuy xool li nga xamante ne mooy tilim ci biir kër yi, ñu koy génnee, di ko raxas ba mu set, di ko delluwaat ci biir kër yi. En général dañoo gis ne léegi nit ñi amatuñu kersa, ndax kersa boo ko amee yu bëri da nga koy jombale sa bopp, yu bëri da nga koy dawle sa bopp, parce que am na yoo xamante ne boo koy def sax di nga xalaat bu baax a baax ci sa bopp. Ndax léeg-léeg da ngay gis nit sax war a dem fenn, bu xalaatee nit ña muy fekk ji rek dina am kersa ba du mën a dem. Mag toog nga war a jàkkaarloog mag ki pour wax ak moom, doo mën a wax ak moom, ndax lan? Yaa ngi sëggal sa bopp ndax am kersa. Ñu gis ne loolu yëpp amatul léegi suñ société bi. Ñu gis ne léegi xale yi, ku la ci gën a jubadi nga ni déet, ku la ci gën a mën a def yoo xamante ne amatuñ kenn koo xamante ne dañ ko rus, rusatuñ kenn. Du benn mag boo xamante ne rus nañ ko, du kenn koo xamante ne ku la ci gën a tuuti sax moo la gën a mën a jubali fi nga xamante ne fa la ñëpp di daw, mu dem wuta di leen dugg seen biir. Loolu nag lu ko waral mooy lan? Xaw ma éducation yi la, xaw ma nu ñuy yaree léegi moo baaxatul, xaw ma xale yi ñoo amatul kersa. Waaw, ndax da ngay gis ki nga xamante ni da nga ko def, da nga ko yar, def si moom éducation bi nga xamante ne pour fépp fu mu mën a dem mu mën fa yóbbu yow yar bi nga ko yar. Mais léegi da ngay gis ne léegi da ngay yar sax ba pare, mais dañuy génn keneen yaral leen. Moo tax léegi amatuñu kersa di xool nit ñi, amatuñu kersa léegi di tontu ay mag, amatuñu kersa léegi di wax ak ay mag. Mag wax benn nga ne ko fukk. Amatuñu kersa. Tey jii benn xew am, da ngay gis sax xale bi ne la: "Man yii yaay, man du ma mën a jaar parce que nit ñi moo tax." Mais da ngay gis léegi xale yi dañuy dem sax bay def yenn yoo xamante ni sax ay bas âge, ay xale yu ndaw defuñ ko ñu fenn, ñuy def yenn yoo xamante ni sax yow sa jëmmi bopp, yow bi nga xamante ni yaa leen jur sax, ba nga nekk amee seen âge sax, loolu doonoo koon def. Parce que lan la? Xale yi ñoo amatul léegi kersa, amatuñu kersa, bëggatuñu, ñàkk nañ kersa tamit. Parce que da ngay gis kenn tey benn mag woo ko, wax ak moom, woo ko, yedd ko, parce que du question ne moo ko jur, juru ko, mais daf koy ñëw woo ko parce que dafa gis benn geste boo xamante ne mu ngi koy def neexu ko, mu woo ko, yedd ko. Moo tax léegi dama leen ko waxoon naa ak sama benn émission, nee naa leen kenn léegi ñemeetul yar doomu kenn, kenn ñemeetul wax ak doomu kenn, parce que tey koo waxal doo woo doomam yedd ko, mu ne la sa yoon nekkul sama doom, parce que ba nga dundaloo ko wala joxoo ko mu lekk wala joxoo ko mu naan. Defe naa ne loolu noonu yooyu yëpp daf fee bëri. Moo tax léegi xale yi léegi amatuñ benn kersa. Tey jii kay xale boo woo, mag woo la, ñëw toog ak yow, waxtaan ak yow, nga war a sëgg, war a sa ñeenti bët sax ak mag ki sax warul jàkkaarloo, ngeen di xoolante nii, di gisante, xoolante bu baax a baax. Xale booy wax ak mag da nga war di sëgg. Mais léegi loolu yëpp dañ ko fee, dañuy gis ne léegi amatul. Xale yàkkamte na mag wax ko benn ba mu ne ko fukk. Xaw ma ci éducation yaay la, xaw ma ci éducation, parce que ñun ñooy yaay yi ñooy yar, ñun yaay yi ñooy yar, parce que suñ doom yi bu ñu baaxee ñun la, ñun yaay yi, du papa yi. Parce que tey am na benn ku ma dégg nee na papa yi bu ñu xëyee dañuy dem seet, dañuy dem liggéeyi, parce que mënuñoo dem liggéeyi di toppatoo seen kër yi, bëgg a ñëw pour éduquer doom yi. Non, non, parce que ñun yaay yi ñooy joxe, ñooy yaree noonu suñu doom yi. Dañ yar suñu doom yi ci kersa, yaree leen ki nga xamante ne koo gisee mag boo gis, mag boo gis jox ko cër, mag buy wax ak yow nga sëgg, bañ a sëgg sax di ko ñeent seen ñeenti bët di tase. Mag danga ko war a jox cër, nu mu mënti toll, nu mu mënti mel, koo xamante ne moo la mag, même bu dee lu toll ne tarfatal ay na la bëriwut sax, jox ko cër. Te ngeen di xool bu baax a baax, tey am kersa si li ngeen def, surtout xale yi. Man sax xale yi ndaw yi, jigéen ñi sax laay gën di waxal, surtout jigéen ñi. Dee leen am kersa bu baax a baax. Bu ngeen naree dem fenn sax, ngeen xool bu wax ne ah, am kersa ne man damaa rus a dem fii. Dee leen am lu ngeen rus, dee leen am rusukaay. Xale boo à bas âge da ngay am rusukaay, am kersa goo xamante ni da nga naan: "Ah, man yëfu ñàkk fayda rus naa koo def, wala yëfu matadi yi rus naa ko def, am naa kersa def ko." Dee leen am kersa, parce que de un, ñun yaay yi ñun ñoo leen di yar, ñun ñoo leen di yar, parce que seen papa yi mënuñoo génn dem dawi ji dépense, dem dawi ji kër, fay location, dem defi lépp, bëgg leen ñëw yaral leen, parce que ñun ñooy yaay yi. Ñun yaay yi bu ñu xool li nga xamante ne mooy neex suñu doom yi, ñu leen ciy topp. Nañ leen di nañuy yar suñu doom yi ci li nga xamante ne dañuy am kersa, di am rusukaay, di xool mag ñu lay jox cër. Ndax mag nga xool ko jox ko cër dafa baax, parce que tey jii lépp lu mu la ñaanal, ah, Kenn xamul ban làmmiñ mooy nangu, mais lépp lu mu la ñaanal, bu soobee Yàlla di ci jot. Parce que de un mag nga fekk ko mu taxaw daal na sama doom kaay woo la ba nga ñëw, mu wax la loo xamante ni nga taxaw tontu ko tontu boo xamante ni mu ñaanal la wala mu wax la loo xamante ni loolu rafetul. Parce que léegi dafa bëri ci suñu société bi. Da ngay gis benn xale bu xale koo xamante ni màggul sax, xale bu ndaw la, demul fenn, mais yeeli yóbbu na ko. Mais da ngay gis du bëgg sax yaayam wala du bëgg sax nijaayam wala frère am wala kenn sax di ko wax loo xamante ni da ciy gis boppam. Da leen bàyyi di jox, da leen jox nit ñi cër, di jox seen bopp cër, di respecter nit ñi, di respecter mag yi tamit. Am leen kersa. Buñ leen di sant yenn yi sax ngeen ne man de mënuma ko def parce que mun wax dëgg Yàlla sama ngor mayuma ko, wala am na yoo xamante ne man am naa kersa bi. Da leen wax am naa kersa bi, parce que kersa dafa baax. Nit ngay am rusukaay, nit da nga war di am rusukaay fépp foo nekk. Xale boo foo mënti nekk den am rusukaay. Buñ la waxee ne la kaay nga dem def lii, nga ne man jommale naa ko sama bopp parce que dama ko am kersa, ndax ëllëg tey ji su lépp lu ma def tey ji mën nañ cee mën na dem ba samay waajur dégg ko, wala mën naa dem tey ba am jëkkër wala ma am doom, samay doom tamit di ci ñaan ñu naan seen yaay ni la doon def. Kon dee leen am kersa bu baax a baax, di xool bu baax a baax li ngeen def, te ngeen jox képp koo xamante ni mag la ngeen koy jox cër. Képp koo xamante ni moo leen mag de leen ko jox cër. Képp koo xamante ni magum jëmm la wala seen moromu yaay mu seen moromu baay, jox leen ko cër. Xale da ngay am kersa à bas âge, di am rusukaay. Yare leen seen doom yi ñuy am kersa, di am rusukaay à bas âge, nga xamante ne bés bu ñu màggee loolu la ñuy yóbbaale fépp fu ñu mën a dem. Lii laa leen indiloon si li si kër gi, seen xarit, seen soppe Sista Eminence. Lii laa leen indiloon muy lan? Kersa. May nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ci li si kër gi.
Ñu ne dara xewul, mbégte gi ci mbëggeel laa xamul. Ak yow damay cool ba temps bi day gaaw, xëy di fees ci yow nga jeex ci man, kan lay doon ko dul yow soo wootee mbégte.